Yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di àndeek ñun saa su nekk rek ci faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel bis bu nekk ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg lan moo xew. Ci diwaanu Ngeexoox la ñu jëm, wax ci jéye bi nga xamante ni moo fa am ñeel benn xale bu góor boo xamante ni mu ngi toll ci 6 at, moom lañu fekk mu daal di faatu ci benn oto. Oto boobu nag nee nañ daal seen dëkkandoo moo ko moom, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Lépp nag mi ngi xewee ca quartier Jamweli. Jamweli nag nekk ab quartier bu nga xamante ni mbokk yi mi ngi ci diwaanu Ngeexoox. Fi lépp doore nag neen daal moom mi nga xamante ni moom moo di wayjuru xale bi ñàkk bakkanam. Wayjuram bi di woy ki turu Abdoulaye Omar Ba, moom nag di wayjuru xale bi neen daal bisu 4 avril bi mooy bis bi nga xamante ni dañoon fête de l'indépendance fépp ci réew mi. Ci nag lañ ko daal di woo waxtuy 16 heures ne ko sa doom dafa réer. Moom nag instant boobu mi ngi woon Tiwaawoon di liggéey en tant que vigile. Mais nag biñ ko woowee waxtu ci 16 heures nag ne ko sa doom dafa réer, mu xam ni daal moom doomam warta mën a réer carrément, ndax nag kookee daal fu muy dem rek moo di dem école, te nag bu ñibbisee mi ngi ci biir kër gi, demam bëriwul. Noonu nag mbokk yi nee na daal te sax mënul woon jóge fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu Tiwaawoon ñëw ngi xoox, ndaxte am na lu nga xamante ni moom moo di grève bi am, mu di grève transporteur yi. Kon du yomboon mu am loo xamante ni moo ko jëlee Tiwaawoon andi ko ci diwaanu Ngexoox. Moom nag mu jàpp ren ni que doomam est-ce que demul woon seetaan yi défilé, ndax xam nga défilé moom xale yi yenn saa yi dañ koy bëgg di topp di ko seetaan. Mais daal ba 17 heures daal nee na nag doomam feeñul. Moom itam mu bëgg a am ab matukaay bu mu jël pour dem xooli doomam, waaye grève bi daal daal di ko koy xañ. Muy wër di woote di coordonné ak ay mbokkam, di wër di coordonné ak ay mbokkam. Chaque instant mu woote ñu ko ah wër nañu, gis nañu ay xale yu doon àndal, laaj nañ leen gisuñu ko, est-ce que demul kër sàngam, demul ay kër mbokkam. Noonu daal lañu dëkkee ak moom di laajte xale bi, di laajte xale bi, di laajte xale bi. Waaye daal saa yu yaakaaree ni rek dinañ ko wone ko xale bi feeñ na, moom du gis xale bi. Donte nag mi ngi ci Tiwaawoon, waaye xelam yépp nag nekk na ci xale bi. Ci sax la itam nag wax ay mbokkam nañu dem daal di def ab déclaration foofee ne ca fa nga xamante ni fa takk der yi nekk, ngir itam nag ñu xam ba ëllëg ci biir daal mën naa am ñu am ay traces. Xam nga xale boo xamante ni nag 6 ans la am, moom kooku bu dee bëriwul fréquentation moom warta sori. Te effectivement papay xale bi wax na ko, ndax nee na moom doomam daal bëriwul, maanaam bëriwul dem-dem. Doomam seeraat nga gis sax mu dem ci yenn dem yi à part dem jàngi wàcc. Kon kooku kon nekk na parent boo xamante ni au moins jël na ay responsabilités am ba dina xam doomam fan lay dem, dina xam doomam fan lay itam ñëw. Waaye daal mbir mi mbokk yi daal di itam nag gën a taggatémbe, mbir yi gën a jaxasoo ci moom, ndax moom mi ngi Tiwaawoon waaye daal xelam dalul benn yoon. Chaque instant muy woote, julli na timis ba ay 20h30, 21h daal ci la gis appelu ay dëkkandoowam. Appel yi nag enchaîné wu. Te xam nga nag sa doom ñu ne la dafa réer, nga jékki-jékki encore jot appel ñu koy enchaîné. Kon loolu mbokk yi ab message bu baaxul la. Mu daal di nag profité nee na kon mu wuyu benn xaritam moo koo xamante ni ñoom ñoo bokk dëkk. Kooku nag waxtu 21h sax la ko woo, mu ne ko ah Ablaye Omar, il faut que nag nga daal di muñ, il faut que nga bos sa xol, ndax nag li ma lay wax moom neexul benn yoon. Ndax xibaar nee na ce n'est qu'aux environs de 21 heures à son arrivée que la terrible nouvelle lui est annoncée. Mon voisin m'a appelé en me demandant d'être fort. Il m'a conduit jusqu'à une voiture. Lorsqu'il l'a ouverte, j'ai vu mon enfant allongé sur le dos, raconte-t-il. Moom neen daal bi mu ñëwee nag ca dëkk ba, mu fexe ba ñëw après 21 heures noonu, ci nag la ko dëkkandoom woowee ne ko ah il faut que nga muñ, ndax sa doom gi daal gis nañ ko waaye fekkuñ ci moom bakkan. Xam nga nga doon wër sa doom toute une journée, nga xool fépp gisoo ko, nga jékki-jékki nag moom ñu ibbi oto ne la sa doom fii la nekk. Moom mbokk yi loolu moom dafay xaw a itam louche trop. Reste à savoir nag xale bi kan moo ko dugal ci oto bi, ndax xam nga oto boo xamante ni nag boroom moo ko moom, tijji rek dugal. Est-ce que xale bi am na itam nag capacité tijji oto bi dugal boo am ci biir?
Loolu dina xaw a doy waar tuuti. Kon nag noonu daal nee na bi mu ibbee oto bi ñëwoon ko la gis xale bi daal di itam nag faatu ci oto bi, loos ba maal mel ni nag ku tëdd daal ci loosam. Ci noonu mbokk yi lañ daal di woowee ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi, ndax nag yu mel nii bu amee il faut sapeur pompier ñëw, waaye tamit nag mbokk yi il faut police ñëw. Bi ñu itam nag xamee ni nga daal nag xale bi léegi nag faatu na moom, ci lañ daal di woo sapeur pompier, daal di woo police. Bi sapeur ñëwee itam nag xaar police def liggéeyam, amal ab constat, ndax nag il faut ñu xam kan moom moom oto bi ak kooku ci yan circonstance la xale bi mën a duggee ci oto bi, ndax tey di oto yaakaar naa léegi moom nit mën a dugg instant bi nit moom mënta dugg ci oto te oto bi amul sécurité. Waaw, tànk daal maanaam dindiwuñu la nga xamante ne nag moo di verrou bi, oto bi moom kenn du ki dugg. Kon fan la ñuy ibbee oto bi ak na la xale bi duggee mbokk yi, loolu lépp nag nekk daal loo xamante ni enquête bi dina ko wone. Ci noonu nag bi ñu ibbee oto bi ñoom sapeur pompier gis ci xale bi itam nag police ñëw amal ab constat, laajte kan moom oto bi, ñu wax ko ko borom oto tamit ñu déglu ko, ndax nag borom oto bi moom itam seen dëkkandoo la. Moom papay xale bi nag nee na moom jiiñul kenn. Waaw, nee na jiiñul kenn, ndax itam xibaar yi nee na le père affirme également que les narines et les oreilles de l'enfant avaient été bouchées. Toutefois, il se garde toute accusation. Je prie Dieu pour que celui qui a fait ce soit retrouvé. Waaw, ndax moom bi mu ñëwee fekk na bakkanu xale bi daal di fatt. Waaw, bi mu ñëwee fekk na bakkanu xale bi ñu daal koy fatt ak nopp yi. Waaye tamit daal nee na moom du jël initiative ne kenn da koy jiiñ, waaye daal nee na nag man kii def lii sama doom dama koy bàyyi ak Yàlla. Moom daal fa la yem ak mbir mi, donte nag metti na trop, waaye daal dafa ñëw carrément kat ne moom daal ki def lii daf koy bàyyee ak Yàlla. Waaw, noonu nag bi loolu amee daal mbokk yi, vu que nag gis na doomam nag, ñu daal di jël néew doom yóbbu ko fële nga xamante ni moom moo di ca morgue bu l'hôpital bu Thierno Mansour Barro bu Mbour. Li tax nag ñu yóbbu foofu itam nag néew bi daal moo di il faut que nag ñu amal ab autopsie ngir xam dëgg-dëgg mbokk yi xale bi ci yenn anam la faatoo, ndax xale dugg ci oto faatu. Metti na trop nag, mais tamit aussi il faut que bu enquête bi yaatoo dinañ ci xam dara, soit xale bi moo fa dugal boppam, ci yan circonstance itam nag la dugalee boppam, waaye tamit nag moom borom oto bi ndax jëloon na itam temps pour tëj oto bi. Loolu lépp mbokk yi maanaam dinañ ci xam dara. Waaye daal ak lu mën ci am daal nag, comme que nag ci biir oto bi la faatu nag mbokk yi, il faut mu am ay procédures yu ci am, ñu amal la nga xamante ni moom moo di autopsie bu dee dañ koy def, ngir nag ñu mën a xam bu baax a baax certificat genre de mort bi, maanaam pour ñu xam xale bi daal ci ban anam la daal di ñàkkee bakkanam. Waaye itam mbokk yi yemul foofu, dinañ ibbi ab l'enquête nag xam dëgg-dëgg kañ la fa oto ba gaare, bi mu fa gaaree ci yan anam la gaare, ndax itam nag ka nga xamante ne nag moo ko fa gaare itam nag jëloon na temps pour itam vérifier oto bi, ndax nag oto yi moom yaakaar naa léegi moom nit du dugg ci oto jàmbur fii ak borom ibbiwu ko. Lan moo tax itam bu dee borom tëju ko, lan moo tax tëju ko woon? Yooyu yëpp nag mbokk yi dina nekk daal nag ay mbir yoo xamante ni tey jii kat bu takk day ñëwee daañ ci amal la nga xamante ni moom moo di seenub enquête ba xam dëgg-dëgg nu mu mujjee. Waaye nag ni ma leen ko waxee sànq rek, baayu xale bi moom nee na moom jiñul kenn. Waaw, nee na moom du tudd kenn, du ne kenn moo faat doomam, waaye daal nag anam bi mu fekkee doom daal mu faatu daal mbokk yi nakari na ko lool. Ndax nag xam nga mbokk yi sa doom joo xamante ni xamul dem fenn, jàngi wàcc ñibbisi, amul sax fréquentation bu bari, waaye itam nag nga ñëw fekk sa doom daal di faatu ci oto moom, loolu mbokk yi il faut nag courage dëgg moo mooy tax nga daal di ko koy muñ. Te nag mbokk yi lu mel nii itam du guleet ñu koy dégg, du guleet itam ndax ñu koy gis, ndax nag fan yële passé itam sax ci diwaan Ndakaaru Njaay amoon na ay xale yoo xamante ni kat ñoom dañu leen a fekkoon ñu daal di itam nag faatu ci benn oto boo xamante ni mbokk yi noonu sax la itam nag daal di melee. Kon daal mbokk yi mu ngoog, loolu mooy la nga xamante ni xew na ci diwaanu Ngeexoox. Léegi nag ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moo di résultat bi, te sax li xibaar yi xam ne rek moo di talaata bii daal la ñu waroon itam fexe daal liggéenti kayit yëpp jox leen seenub néew ñoom ñi nga xamante ni ñoom la seen doom daal di faatu ci oto bi. Waaye daal ñaaxaar bu baax a baax rek parents yi gën a surveiller xale yi, waaye tamit ña nga xamante itam ñoom ñoo yor seen waruwaay itam nag bàyyi xel bu baax a baax Yu mel nii, ndax bu dee da ngay tëj sa oto te da nga koy fàtte, xale mën na koy dugg daal di am problème nag mbokk yi. Loolu kon vigilance dëgg la laaj mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, am nañ mbégte kontaante. Lii moo xew ci diwaanu Ngeexoox. Masaw bu baax a baax mbokk ña nga xamante ni ñoom la seen doom daal di ñàkk bakkanam ci li nga xamante ni nag mbokk yi moom moo di mbir moomee ne. Am nañu mbégte kontaante, jërë ngeen jëf ci ànd bi.